Ana César?
César dama kaa bàyyi woon muy nelaw, mi ngi woon ci troisième épisode gént si la nekkoon di gént. Ay kaay, waaye yow monsieur def naa ba mu wax la César mu ngi si biir.
Déglu ma, man temps bu bari laa amul. Soit tu me dis César ba xam ne s'il n'est pas là nga wax ma ma dem.
Voilà. César di nga kaa yónni de, dégg nga, fee la nekk daa doon xeex, dañ kaa jàpp dóor ko mu bëgg a dee. Yow xalaat démb dama ko doon reetaan, faaloo ma ko sax.
Kan la doon xeexal léegi?
Sa yoon new si.
Ok.
Taxawal fii, xoolal loolu neexul de. Yaay yónni ko mu jënd soow, mu jël soow bi bëtt ko, ñu naan yaay kii soow bu juróom la ma jaay, wante yaay bi moo ko gën a réew, yaay bi noo ko noo ko. Te loolu neexul de Simba.
César fu mu nekk laa la laaj de. Non, man li nga wax yëpp laajuma la ko. Fu César nekk laa la laaj.
Xoolal daa dem simb ñànkaa bi jàpp ko nekk te jëndu billet 100 francs wallaay.
Naa la wax dara de. Aduna boo ci nekkee da ngay góorgóorlu.
Bàyyi di mbax góorgóorlu kaay man jigéen laa bu ma xëyee damay góorgóorlu de.
Mais booy, tey moom sama déplacement pour ñëw fii nii gisante yow dafa am lu ko waral. Merci.
Na jàmm.
Boo xoolee toog bii ñu toog man ak yow war na la yóbbu ci lu bari. Boo xalaatee fu ne jaar nañ fa nag, def nañ lu ne man ak yow, kon warul nii. Est-ce que comprendre nga? Dëgg la, jiwoo ma lu bon, jiwoo ma la lu bon, te man dama la bëgg te dama bëgg continuer ak yow.
Salaamaaleykum.
Ah, métti auberge va et ak seen banaan. Taw taxawal nii, xanaa mën a kee nga. Booy taxaw sa tànk gauche ngay jiite, wante tànk droite noo koy jiitale ak laa fay.
Man waaw. Oho, na nga def? Xanaa ku la nuyu nga fay ko sax.
Yow mi mun nga sañse de solo kawas. Mooy sa tubéy baax na de wala boog mais
Mais attends, yow nu ko demee nii gars?
ay te yow sa t-shirt bi wëñ nañ ko ñëwee. Laay am nga bu bu bon si yére wëñ xaw ma nan la ko nit mën a ñëwee.
Oh, décidément.
Ça va?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Sant foofu nga waroon njëkkee. Maa ngi lay nuyu gars, doo ma fay sax.
Fu may mujj ak fu may njëkkee loolu sa yoon newu si.
Ah, baax na. Ana ki la laa doon laajte, mu ngi fi?
Tournel, tournel mool la, tournel, wan ma ginnaaw, wan ma ginnaaw, sinon doo gis ki la de. War ma ginnaaw, jox ma sa carte d'identité ak sa extrait de naissance, ah, ak sa bulletin de note école, ma xool ba xam élève bu mën a jàng nga fii semal, ba xam école bu mën a jàng, élève bu mën a jàng nga, ba xool na ma sama luwee n'importe qui laa koy dóor.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ma fas yéene jaay sumay mas. Na ngeen def ci loolan nag?
Góor, naka mu?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Lépp jàmm. Ki la laa doon seet, mu ngi fi?
Soo waxee, soo waxee.
Tillo.
Waaw.
Ah.
Eh eh.
Feeb Tillo mu ngi fi.
Voilà, moom laa soxla woon.
Ñàkkal na ma kersa nag.
Moom nga soxla woon, loo ko doon doye?
Ndeysaan sonn na la de.
Chet, man kër gii daal décidément ay dof rek a fi nekk.
Ah.
Masha Allah.
Ay waay, man dof la.
Wax ma loolu. Non, non, wax ma de dof nga.
Xool jooy seytaane mi, yow ngay dof, yow ngay dof, yow yaa gën a dof si àdduna bi.
Feeb foo réew man?
Te nga jox ma benn masque.
Lu tax ma lay jox mas?
Gisoo ma man, est-ce que gis nga ma ma takk masque?
Man mas si lay jaay ter di teral suma maam ma nekk ñàkku nab nga naan ma lay jox mas. Yow xanaa ah yow loo bokk ak menteli?
Ay yow dañuy xeex, ma ne kii dañoo war a xeex après dañuy àtte taxawal.
Sëñ bi yow foo jëm? Doo fi dugg.
Boo demee après ma ne ma bu ñu xeexee kan moo ñu àtte?
Sa waay, man boo leen nii xeex, boo leen dul xeex, sama yoon nekku si. Yéen a may dégg, yéen a may commencé sonal. Yaa ngi dégg?
Da ngay àtte par la force.
Ki la laay seet moo ngi ci biir, damay dugg gis.
Ki la nekk fii wala génn fii balaa ñu lay nokk ma ne moom dama nga toog.
Nekku fi. Dama nga toog, dama nga toog.
Génnal.
Ay ca.
Kan ñu xeex?
Lan?
Waa suñu xeex kan moo ñu àtte?
Waa.
Bu ñu xeex kan moo ñu àtte?
Aya.
Kan moo ñu yaa ngi ni da ngay
Yow da ngaa fàtte ni man sama maam Kunta Kinte la, man damaa ñeme histoire.
man Van Damme was.
Xam nga menteli mooy sa maam, moo tax nga nakkaaju. Dama lay ñuus.
Waa
Li nekk ci yow nga wan ma ko.
Vas-y. Lan moo ëpp importance?
Pardon?
César ci sama.
Tu la fermes, ok? Lan moo ëpp importance?
Mais ça va, man jeune fille laay waxal de, waxuma ak garçon de.
Ok.
Wala yow da nga bëgg a doon jeune fille?
See.
xaare dañu am ku ñu àtte.
Wuño man nga toog.
Te dama xam ne su ma xeexee yow danga may noq te du bokk ma àtte, bàyyi rek ba
Yeah.
Muño
Yeah.
dans la vie, dans la vie.
Yeah, man la maa
Wax si dof bi, doomu menteli bi daf maa fàtt.
Ma moroomam.
Mairie caami bi da nga koy teg ci yoon. Mais nu mu demee nii?
Laaj ko.
What your plan?
Comme que nee na ma wax, dinaa wax. Dans la vie man war naa génn di jaay suma mas, di jaay suma chloroquine, di jaay sama eau de javel, sama omo, mu ne dinañ day jël sama mas. Dans la vie loolu yoon la.
Non, yoon la.
Dans la vie yaay seytaane dëgg dëgg, yaay seytaane.
Man histoire fekk moo ko de, histoire moom franchement fekk na ma fii, mais man anticipé ma si.
Yow dafa mel ni histoire bi yow yaa ñëw cokkaas ko xam
Dans la vie demal nga toog, seytaane nga. Man nag man faalew ma Kunta Kinte mooy suma maam.
Wuy ma tey loo bëgg a ndogu?
Barke yonent bi.
Wante bàyyi bàyyi junior yow lay ba xam naa bu la fekkee fii.
Non, man maay baay bu mag bi, nekkuma junior.
Yow mën a fen.
Donc yow moom nee nga da ngaa rafet yére ba ci quartier bi.
Ma wax dëgg yow dans la vie.
Naa la génnee sama kër. Ji te dama bëgg nga wax ma loo bëgg mu ndogo ma tey ma coaché la parce que tey maa ngi bàyyi quoi, dama yor xaalis.
Bàyyi Soosu kaña.
Yoroo loo suukalee café, demal nga toog.
Soo kaña nga bëgg a ndékkee. Yow loo bëgg a ndékkee yow tamit?
Ñaw.
Soosu kaña mel.
Mbaay yàlla nga fi yàgg te wér. Mbaay guddal fan.
Nee na soosu kaña la bëgg a ndékkee.
Bàyyi bàyyi.
Déjà yow sa langage wane na ne jóge wu fii quoi en fait. Jeune fille, kenn du wax jeune, on dit jeune fille, ok? Premièrement. Deuxièmement, yow kenn yebu ma, yow yaa ma yeb. Yow miy dugal sama salon ay vaurien, ay ñoo xamante ni xaw ma ban façon nit lañ. Comment nga?
César.
Je te donne nag 10 secondes pour que moom mu jug mu génn. Xaw ma lu may wax ak moom.
Yow di ñëwee si kër nga koy dàq.
Dis bari na.
Balaa nga doo laajte pare ndax sama naan.
Et dis bari na. Dis bari na, divisé ko par deux mu jox la 5 secondes. Grand.
Yow ñëwati nga.
Grand, yow ni nga def initiation bu nice la ndax kii amul xolu bëgg. Donc yéen ñaar bëggante ngeen, donc loolu dañ si gaaw def si xéwal.
Raja, je
Non non, déglu ma, eh déglu ma.
Je contrôle la situation.
Déglu ma. Yu fixé waay yow. Ñoom ñaar ñu bëggante doo leen encouragé. Ah kii dëkk ba sama yaay naroon na kaa maye may daa faax ñëw Dakar. Ah ñoom ñaar am nañ ñaata doom? Am nañ 29 doom loo xamante ne yëgoo ko. Ñoom ñaar sëy nañ 2 ans am si 29 doom.
Ah, dañ doon génn quoi ñoom.
Dañ doon génn, jëkkëram la woon. Ah Latifa, jàppal kii.
Yow Raja, lan moo la dal yow?
Kii mooy ku baax ki. Képp keneen koo sëyee nag mara la, nitu àll la sax. Nga topp si nitu àll yi nga xamante ni tekkoo ñu guddi, tekkoo ñu bëccëg. Xam nga nitu àll nga loolu ba ñu ma si bëggoon laa
Waaw, non, na am respect rek sama diggante yow.
Mu naan sama solo, yow da ngaa moom solo. Yow kër gi la nga fi moom lu dul sa robinet bee nga xamante ne amul ndox. Kii moo la ëpp classe, moom am na xëy am na gont. Yow man kese maa la bëgg te yàlla tax, man kese muy dàqaate.
Ku baax.
Fils ku baax.
S'il vous plaît.
Yàlla fa ànd ak leen ngeen dem si néeg bi defal
Sa waay man indi woo ma.
Wuy ma kañ dem si Suñu waxtaan.
Jeune fille. Jeune fille, dégg naa ko, mën naa la jeune fille nga koy corriger. Laa mu daa tax na daa
Loolu Ci biir gàlle.
Kañ dem si biir garaaw. Yéen ñaar moom ba muy leer am na loolu sekk.
Mais yow boo tegee sa tànk ci buntu kër gi ma lekk say
Kañ dem garaaw.
Laa ila say fonde lay lekk.
Raja, doo may jàmm.
Ndànk.
Doo may jàmm.
Gaa am na de si kaw kaay toog nii ne la say fan lay lekk. Bis boo génnee du lekk say fan de, say jour lay lekk nga dee. Ba kii mu dund lu muy dund, nee naa yow mën ngay bëgg maa nekk sa xol.
Boo ma dóoraatee, je te jure que dinañ xeex.
Fils, yaa ñam sa bopp. Ah oh, li neex na de. Wuyaay.